Bay seena bay duwe jarama, sant naa leen, gërëm naa leen.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, sunu gan professeur Abdourahmane Tall, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Babacar.
Ñu ngi lay dalal jàmm, ñu ngi nuyu Georges. Yow yaay président Société sénégalaise d'ORL, maanaam fajkat yi nga xam ni ñoom la ñuy woowee ORL. ORL, ñu fàttali lu mu doon, ci paj man la jëm ci yaramu doomu aadama.
ORL maanaam mooy discipline médicale bi nga xam ne moom mooy jël ja moom mooy faj jàngoro boo xam ne mi ngi laal ci bakken. Ci bakken mooy rhinologie, ci nopp muy otologie, ak ci baat. Boo déggee baat, am na cër bu am solo bu ci ne bu ñu woowee larynx, ak à côté muy yore ay organes yu bari yu nekk yu demee nekk ñuy woowee glande ci suñu langue. Ci langue nasaraan bi, ak yeneen yeneen ay sidit. Yóbbu deret bi ci bopp bi ak yeneen ak yeneen.
Glande mooy boo weesoo gémmiñ rek jëm ci put gi, la nekk foofu, du looloom?
Non, yaa du loolu rek. Am na glande, am na ay maanaam tuyau yi nga xam ne fii noyyikaay bi ak lekkukaay ci kaw ak suux bi ak sidit yi yóbbu deret bi. Boo nee sidit mooy vaisseau ak vaisseau yu mag ak li ñuy woowee nerf. Loolu lépp mooy cou bi. Li ci des mooy bakken bi, nopp bi ak bakken bi, nopp bi ak disons baat bi. Voilà, cervico-facial. Voilà.
Dañoo laa woo fii, invité la, ndax da ngeen di waajal seen congrès boo xam ni bi mooy 22e, non, 32e.
32e.
32e congrès. 32 yoon ngi ni ngeen amal congrès, yéen ORL yu Sénégal, ndax bu weesoo itam wàllu opéré kanam itam da ngeen ko yittewoo. Bala ñoo yegsi ci li ngeen xam ni moom mooy li ngeen ci waxtaanee bi yoon, ndax ëllëg lay door, jeex gannaaw ëllëg. Yan jàngoro moo soxal ORL fii ci Sénégal, gën ci fës ci nopp, bakkan ak gémmiñ?
Bon, disons que bon, pàcc boo ci jël, jàngoro yaa ngi fi. Bon, bu demee nekk boo demee li ñuy woowee cancer bari na trop. Boo nee cancer, cër yi baree bari ci kaw ñu woowee cou ak maanaam loos ak kanam, am na cër yi bari yoo xam ne mën na am cancer. Am na aussi jàngoro nopp yi, jàngoro lu jëmee ni ki infection yi, wala carrément loo xam ne mooy laal fi ñuy woowee fonction bi. Day nekk nopp mooy abrité audition bi, voilà.
Ndax feebar bi fës na ci Sénégal, feebar yi jëm ci wàllum ORL?
Waaw, feebar yi bari nañ trop, bien sûr, bari nañ trop trop, lu jëmee ni ki jàngoro cancer ak jàngoro yoo xam ne dafay laal même ba li ñuy woowee les organes neurosensoriels, moo demee nag nopp bi ak noyyikaay bi wala lekkukaay wala waxukaay bi, voilà. Jàngoro yi boo ci pàcc boo ci jël, jàngoro yaa ngi fi, voilà.
Mais
Bu demee nekk infection, mën na nekk infection, mën na nekk tumeur, mën na nekk aussi loo xam ne dañ koy judduwaale.
Ndax paj mi ci wàllu boppam, est-ce que yomb na? Ndax yenn saay fii li ñu faral di gis moom mooy ñenn ñi dañuy traîner yenn pathologie yi ba mu egg à un certain niveau mu ñu doog a dem ci kër docteur.
Daanaka li dal ORL mooy dal ci bëri sax am mooy niveau de développement bi ñu am. Am na ñuy ñëw di consulter tôt. Bon, dans la classe moyenne et cetera, mais am na ñoo xam ne duñu teel a consulter aussi. Donc dañu recevoir jàngoro yu bari yoo xam ne mën nañu ko saafara. Parce que am nañu toutes les ressources humaines yu xam ne am Sénégal, am na ay ressources humaines de qualité yu mën a jël en charge maladie yëpp. La plupart du temps li dal ñenn ñi moo ñuy dal souvent, maladie dañuy consulter assez tardivement.
Bato bi jëwoon biti réew ñëw di def yooyee, dafa mel ni dafa doon nuru lu ne paj mi daa manqué Sénégal ba bato boobu ñëw fii, nit ñi di ko rang di dem bindu ji.
Non, en fait jumtukaay yi am na fii, c'est-à-dire que moo disons que loo gis lu la ci dimbali da nga koy jël. En bateau bi effectivement mën nañ traité yoo xam ne bon, amuñ ci trop ressources humaines yi. Yu dem nekk la chirurgie reconstructive assez complexe yooyu par exemple, bon, c'est luñ ci am dañ koy jël, bu mu mënee waxee noonu.
Ñu renforcer leen.
Ñu renforcer, voilà. Comme ci ay domaines yu bare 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 aussi.
Yéen nag, li ngeen waxtaanee bi yoon bokk na ci cancer ci biir gémmiñ. Loolu moom luy problème bi?
Waaw, cancer daanaka suñu domaine bari na, comme ni ma ko waxee, cër yi bari yu mën a am cancer.
Bon, lu tax ñu jël cavité buccale mooy am na ay particularités, mooy à peu près 30 % ci cancer. Du cancer bi njëkk nag, mais cancer la boo xam ne dafa doy waar aussi, parce que ci ruq ci bu sew la. Ni ko sama collègue bi démb ni mu ko doon waxee, dafa nekk ay loo xam ne dafa tuuti, bari ay ruq-ruqaat. Boo nee cancer de la cavité buccale, man da nga jël ci langue bi, maanaam làmmiñ bi, di nga jël ci su gencive, li ñuy woowee gencive.
Signe bi, signe bi.
Signe mën a nekk signe bi, mën a nekk ci li ñuy woowee palais pa ci kaw. Pàcc bu ak ci ginnaaw ginnaaw pa loo ci jël rek mën na fa ci cancer boo xam ne doo xam nan lay laloo.
Loolu Loolu war naa garaaw de.
Ak lu tax? Waaw, garaaw na, garaawul, parce que mën na nekk lu tuuti di am ay signes, ngay muy metti wala nga yëg sofe sofe, nga ñëw consulter, mais la plupart du temps mën na bañ a inquiéter malade bi. Mais dans tous les cas, malade bu ñëwee, dañ ko évaluer, jël matuwaay yëpp, c'est saytu bi, def rajo, def yëpp, évaluer ne voilà. D'ailleurs ci cancer am na classification bu ñuy def, bu ñu ne nii la toll, lii la ñuy def, nii la toll, nii la ñuy def. Am na ñu ñuy faj yoo xam ne dañ lay opérer, ils ont bi ñu opéré ba pare, macha Allah, yoo xam ne malade bi dafa teel a ñëw. Am na yu sore sore na yoo xam ne da nga dagg lu bari, li ñuy woowee mutilation presque lay nekk. Bon, ce terme est gros, mutilation, mais da ngay faj maladie, mais ensuite da ngay tabaxaat, muy li ñuy woowee reconstruction. Voilà, am na yu thèmes yu bari mi ngi ci biir suñu thème bi. Voilà, en gros, donc voilà.
Xam nañ ne spécialiste ORL manqué wul Sénégal, ndax daaw on disait qu'il y en avait une soixantaine. Mais au-delà de spécialistes yooyu, ndax plateau technique bi relevé na pour faj feebar yu jëm ci wàllum ORL?
Ouais, en fait, lan laa mën wax, c'est-à-dire que plateau technique bi, effectivement, il y a eu des avancées, on peut pas le nier. De plus en plus, il y a des équipements yoo xam ne amu fi woon. Léegi jumtukaay yi mi ngi fa, muy dem ci saytukaay yi boo mën a jël, muy radiologie, muy li ñuy wooyee anapath, et cetera, ak même ba ci domaine neurosensoriel, nopp bi. Ah, depuis bu njëkk ba amu fi woon.
Nopp boobu sax di ngeen ko waxtaanee, ndax wàllu tëx da ngeen koy waxtaanee. Ah, tëx am na judduwaale, n'est-ce pas?
Waaw.
Waaye mën na laa dab itam.
Waaw, loolu la, voilà.
Lan moo mën a tax tëx dab nit?
Maanaam jàngoro ji bari ju dal ci nopp, muy infection, muy gaañu gaañu, traumatisme, mën na di tax, voilà, ak.
Gaañu gaañu mooy lan? Dara dugg ci biir nopp bi?
Non, nga def traumatisme, nga def accident de la circulation. Xam nga nopp dafa abrité ñaari fonction. Maa lu jëm ci fonction pour wax ak équilibre. Am na ay gaañ boo fa amee traumatisme du rocher, mën nga am léegi-léegi mën na dem totalement. Dans tous les cas dañ koy évaluer, mën na nekk lu yemamaay, mën na nekk lu tuuti ci ñàkk dégg, mën na nekk loo xam ne te lépp dafay dem, loo xam ne implant lañ lay defal, li ñuy woowee implant cochléaire. Donc benn pàcc rek la ci loolu, ci paj mi foofu.
Ñu moytu itam.
Pour dellu soit ci kii.
Mais dañoo bëggoon des tuuti ci wàllu tëx bi. Ndax dañ leen di faral dégg ngeen ni nit ñi nañ bàyyi di nettoyer seen bopp seeni nopp, di ci dugal ay coton tige sax da ngeen koy aaye. Am na ñoo xam ne sax weesu nañ coton tige, dañuy jël épingle mbaa jurgóor di nettoyer. Est-ce que danger bi yegg na fi ngeen koy waxee noonu ne loolu lu garaaw la?
Ba kooku peut-être waxin na bu ñuy jànnoog malade bi. Bon, nopp, c'est vrai, à certain niveau nit ki mën na ko nettoyer boppam. Bon, li gën bu fekkee dafa xaw a ëpp, man malade bi dem. Am na jumtukaay yoo xam ne boo jëlul microscope wala loo xam ne day yokk lumière bi, du gis li nga war a gis. Danger bi si am mooy nit ñi nay moytu di, en fait, nga def loo xam ne waroo ko def. Te bàyyi boo jëlee benn affaire bu bënnee tympan bi dem ci oreille interne bi, mën nga perdre sa audition totalement, au point que dañ naan yow amatoo audition boo defee saytu bi.
Maanaam dootoo dégg.
Peut-être loolu tax ñu certains praticiens di la am na aussi danger effectivement, boo mënee wax noonu quoi.
Ba tey ci wàllu li nga xam ne mooy seen liggéey di ORL, bu ñu waxee ci tout tànk yi, am na lu leen sonal lool, ñu koy woowee amygdale. Amygdale yooyu tey jii, lan moo tax muy rek dal xale yi te lu ci bëri dañ koy dindi?
Bon, amygdale maanaam, bon, xale dafa, maanaam li ñuy woowee ci kaw noyyukaay yeeg lekkukaay ci kaw, maanaam si xale dafay sensible trop. Am na ay organes yu bari yu fa ne yoo xam ne moom mooy défendre ci jàngoro yi, mooy défendre organe de défense, ay les organes les ñu woowee les organes lymphoïdes ci tubaab. Fekk boo nekkee xale tout tànk, dafay yomb trop am doomu jàngoro di fa lalu. Fekkee dafay répété wu, à ce moment là xale bi, mais boo nga defal lu ñuy woowee amygdalectomie.
Lan moo war waajur bi?
Wala ñu def amygdale wala enlever li ñuy waxee les ay Ay do ay li ñu végétation yu nekk ci ginnaaw ginnaaw. Waaw, yoo xam ne mën na infection yi bari, infection yi répété.
Léegi lan la waajur war a def ngir moytu xale yi amygdale sonal leen?
Bon, disons que mooy nga saa yu xale bi li ñu woowee xurfaan faj, nga dem yóbbu ko ñu faj ko. Si les infections sont répétées à telle façon muy am risque ci cœur bi, xale bi, il vaut mieux ñu defal ko boobu intervention. Mais pour revenir encore si thème bi, excusez-moi, maa ngi delluwaat ci feebaru tëx tëx aussi, ki maanaam bi jàngoro boo xam ne maanaam fi mu jógee dafa, xam nga, bu njëkk ba Sénégal loolu c'est normal, ma ne waaye maladie infection yi lañ doon gën a toppatoo parce que loolu moo doon rey. Mais am na yu secteur yu bari wax nañoo ne maladie non transmissible après dañuy jékki-jékki di jël dimension bu rëy, mu ci xol ak mu ci yeneen domaine. Ah, qui fait qu'aujourd'hui dañuy inverser tendance bi. Léegi de plus en plus ñu ngi jël en charge ces maladies non transmissibles parce que c'est des maladies daaw rey, mais en quelque sorte am na nu mu lay reyee socialement, parce que boo dul dégg, surtout xale, dina am retentir ci wax bi, bu mënul wax, du mën a kii, du mën a am scolarité bu baax, du mën a am, du scolarisé wu même pas. Ci mag aussi dina indi gàllankoor yu bari yoo xam ne vis-à-vis li ñuy woowee vie de relation dafay jafe-jafe trop ci yow. Tax bi nag manqué nañu trop ma affaire manque comme amoon yeneen priorité. Maintenant il faut que mu nekk priorité. Ci loolu la ñuy xeex lu bëree bëri pour que ñu jël en charge maladie yooyu. Bu ñu ko saytoo ba mu mat, ñu ne malade bi war nañ ko defal lii, defal li ci gën a poser problème mooy ñi nga xam ne xale yi nga xam ne amuñu benn dégg-dégg, il leur faut un implant. C'est un combat, malheureusement amul en charge encore dans Ab mooy appareil.
Mooy appareil.
Am na ñaari façon appareil. Appareil bi nga xam ne mooy su maanaam ñàkk dégg bu ñëwee dañ koy saytu, natt ko. Am na doomu jàng, am na ñàkk dégg yoo xam ne mën na nekk lu woyof, mën nekk lu yemamaay, comme mën na nekk loo xam ne xale nit ki du am benn dégg-dégg. C'est à ce moment-là qu'il faut une technologie très sophistiquée, mooy appareil yi. Jusqu'à présent, même en Europe, appareil dafa cher. Am na niveau boo xam ne bu ñu la defalee appareil auditif yi ngeen di faral di gis conventionnel, da nga am satisfaction. Mais am na niveau boo xam ne il te faut li ñuy woowee implant. Implant mooy dañ lay opérer, dugal benn comme ni ko dugal benn.
Xeetu puce.
Xeetu, bon, comme puce mën nañu ko wala noonu. Dugal ko ci oreille interne, mu nekk mën a nekk en contact ci nerf bi bu yóbbu son bi ci cerveau bi, voilà. Bon, ça coûte cher, même en Europe, hein, il y a 40 ans c'était assez difficile nga am implant. Petit à petit dañ ci doon dem petit à petit. Ensuite il y a eu beaucoup de sensibilisation, dépistage et cetera, ba nga xam ne bañ ne lii c'est une préoccupation de santé publique, ñu dugal ko ci seen priorité, utal ko jumtukaay yëpp ci maanaam former ay nit, technologie bi ñu accessible ko, jox ko di ko jox pour maladie accessible. Fii nag loolu amuñu ko pour le moment.
Mais est-ce que ki nga xam ne da koo judduwaale, loolu mën na nekk solution ci moom? Ki judduwaale tëx.
Waaw, bien sûr, kooku mooy première indication bi. Parce que tëx boo fekkee doo da nga tëx, doo mën a wax. Xale yi surtout ñooy maanaam implant ñooñu la gën a yelloo. Parce que boo ko defulee ba 4 ans passé, am nga cër bu ci ne dafa am représentation ci cerveau bi. À un moment donné cerveau bi bu amul stimulation, muy ci bët, muy ci leneen, c'est foofu nekk ci biir cerveau bi dafay mujjee dee, et puis xale bi du wax. Donc boo judduwaalee tëx, defaluñ la loolu, da ngay nekk muuma. Muuma yi bari nañ trop, y en a beaucoup au Sénégal. Ñun suñu campagne d'appareillage yi dañu jaaxle sax. Fële ORL man ne sur ORL bi ñu def appareillage, cour bi day fees del ay sourds, mais naan ñii fan lañ jógee, parce que amul prise en charge. Mais bu leen jëlee en charge très tôt, nga def benn appareil muy dem di stimuler ji cerveau bi, xale boobu dina wax.
Lan mooy màndargay xale boo xam ne du dégg? Nga yor xale muy màgg du dégg, nan nga koy xamee?
Waaw, au début, dès le début, même bébé, xale bi du réagir ci dara. Am na parents yu koy teel a gis nag, xale bi du réagir, bunt bu feloo du dégg, oto bu jaari asma, loolu mooy kii attirer attention. Ensuite bu dee bu ngeen nekk mag, amul nit ñi dafa ci attention, xale bi dafay isolé wu, wala boo koy woo du dellu. Ensuite fu mu toll, peut-être bu fekkee tax bi des na tuuti, fu mu toll mi ngi yokk ay son, mu toll mi ngi yokk ay son, et puis du am petit à petit di nga gis ne langage bi dafay jaxasoo la. Et puis boo ko jéemee du am benn, maanaam du am benn vie de relation. Vie de relation da ngay remarquer tout de suite que par rapport yeneen xale yi demeewul noonu.
Voilà.
Yow sànq yaa ngi wax, doon wax ci gone yi pour lu jëm ci wàllu feebar bi nga xamante ne dafa dem ci jëm ci cavité buccale, ñuy teel a yóbbu gone yi bu fekkee ne am na ñu kenn nemmeeku, yóbbu ko kër docteur. Waaye professeur, nan lañ mën a def pour prévenir cancer yooyu, cancer yi laal gémmiñ?
Professeur, boo bëggee ñu fay clim bi aussi, dafa mel ni.
Non.
Bon, d'accord.
Léegi lan laa bëgg wax, maanaam boo nee cancer, dafa am lu ñuy wax facteur de risque, mooy lan moo koy indi.
Waaw, facteur de risque yooyu pour ñu faagaagal ko laata
Waaw, am na ay am na ak boo demee ci saytu yëpp, ci littérature ba am na ay travaux scientifiques bari ñu produire, mooy wane ne cancer de la cavité buccale am na yu koy indi, maanaam sangara ak cigarette. Kooku remarqué nañ ko fii aussi, on a remarqué que loolu am na aussi. Mais dañuy remarqué aussi que suñu maladie du ñëpp ñoom ñooy tux wala ñuy naan sàngara. Par exemple, le fait que ngay am ay des microtraumatismes gémmiñ gi, ay traumatisme yu ndaw, ay maanaam da nga am ay feebaru carie dentaire, tout ça. Bon, à la longue mën na.
Bëñ bu sànkar.
Oui, wala même prothèse boo xam ne mal adapté bu lay gaañ tuuti tuuti, mën na indi kii. Mën na indi cancer. Foyer bu ndaw la bu am inflammation et puis petit à petit muy màgg, li ñuy woowee cellule transformée ba nekk cancer. Loolu mooy facteur de risque. Boo maanaam dañu boo identifier facteur de risque, da ngay seet nan la ñuy def ba nit ñi moytu am exposition ci loolu. Am na yeneen aussi, yeneen yu intervenir, mooy les virus. De plus en plus on a c'est à l'étude, c'est à évaluer comme dans d'autres cancers. Am na ay virus yu ñu identifié ci gémmiñ ak ci ginnaaw gémmiñ gi, mooy oropharynx.
Léegi li ñuy wax opérer kanam, xar kanam, opérer ko, yéen faj ngeen ci gën a jublu lu dëng ci kanam wala gis nañ ñoo xam ni seen gémmiñ formé woo et tout, dañ koy opérer comme bateau bi ñu doon wax sànq, Mercy Ships bi ñu fi daan ñëw, yooyu la daan def. Waaye dañoo gis léegi lu xew ci àddina Sénégal, gis nañ léegi rawatina jigéen ñi dañuy dem bitim réew di def yeneen opération ci feneen seen yaram, ba ci sax ci kanam, xëy na ay rafetal bakkan ak ay yu ma xamul. Est-ce que yéen seen liggéey itam opérer kanam rafetal tax na leen jóg, ndax yéen a ngi koy def fii wala loolu da ngeen koy aaye?
Waaw, non, mënuñu ko aaye parce que ci pàccu médecine la bokk. C'est vrai, mooy am na la chirurgie de reconstruction existe na pour des, maanaam pour loo xam ne da nga ko war a def, nit ko am gaañu, nit ko am traumatisme, am kii, même ci suñu biir bu ñu faj yeneen type de maladie. Pour ce qui est, xam naa li nga bëgg a wax mooy maanaam chirurgie Bon, esthétique, bon, je ne sais pas, am na ñu mu intéressé, mais en tout cas amuñu spécialiste actuellement au Sénégal.
esthétique.
Li ma xam mooy amagul koo xam am na koo xam ne mi ngi jublu ci loolu. Xëy na am na, xaw ma ko, mais en tout cas c'est pas une préoccupation actuellement majeure.
Est-ce que la technologie, est-ce que logistique bi am na fii ci dëkk bi? Parce que problème mu jumtukaay dañ koy faral di wax ci pàcc ci Sénégal. Est-ce que yéen seeni jumtukaay doy na?
Jumtukaay ci pàcc yëpp, disons que yaa amoon na lu fi amoon, ñu ngi koy améliorer de plus en plus. Boo demee ba jël ORL, yu bari bari manqué woon na. Par exemple test PEA bi ma lay wax te mooy test boo xam ne boo nekkee xale c'est important. Boo ko defee moo lay wan ne xale bi du dégg. Il y a quelques années yooyu amul woon, léegi mi ngi am de plus en plus dans le privé d'abord, mais ensuite à l'hôpital. Et kooku lu ñu naw lool ya dañu ñaan aussi mu yokku yeneen jumtukaay yoo xam ne moo ñuy permettre ñu saytu maladie bi ci lu gën a gaaw, am loo am ci benn traitement bu mucc ayib bu ñu ci mën def. Disons que il faut améliorer. Il y a on a demande encore. Voilà, il y a beaucoup les équipements, c'est à parfaire.
Est-ce que doy ngeen tam, ORL yi doy nañ ci Sénégal, ñaata ngeen?
Waaw, bon, am na jéego yu bari yu yoo xam ne franchir nañ ko, maanaam am nañ ko. Boo saytu ORL, ñu ngi nee nañu actuellement ñu ngi ci 80, maanaam 80.
80.
À peu près 80, peut-être d'ici quelque temps nañ dem ba centaine d'ORL. Nekkatuñu Dakar rek maintenant, léegi ñu ngi dem ci région yi. De plus en plus am na ORL yu nekk ci région yi. À peu près yaa am na ay 11 service ORL. Actuellement comme à peu près.
Ci public bi.
Yeneen public bi, oui. Donc 79, c'est public et privé. Les 80 médecins ORL yi ñu ngi ci public et privé, mais de plus en plus am nañu ay médecins dans le public. Voilà, ñuy formé à Dakar, au université de Dakar.
Jërëjëf professeur Abdourahmane Tall, président Société sénégalaise d'ORL et de chirurgie cervico-faciale, seen congrès 32e bi suba lay tàmbali ca Saly, jeex gannaaw ëllëg. Ñu lay gërëm ci waxtaan bi. Yéen doo ak jàmm. Jërëjëf Georges, jërëjëf Soxna Nata.
Dama ni waa Thiès ñoo aye, Soumari moo leen di indil seen showroom bu bees tàkk.
L'ouverture est prévue pour le lundi 23 décembre 2024. Soumari Thiès vous propose sa promotion avec le Redmi 14C 128 Go RAM 6 à 61 500 francs. Le Redmi A3 Pro 128 Go RAM 4 à 51 300 francs. Le Technopop 8 64 Go RAM 2 à 40.